Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Kii di Sa Ndiogou nekk chroniqueur ak comédien ca fële ca télévision bu Walfadjri, àdduna ci lu jëm ci manifestation yi nga xam te ne ma nga doon am fële ca kër buntu kër ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko, te ña ko doon amale di ñii di waa F24. Ñoom ñooñu nag la leen fa tëbale moo di ni ay grenade yoo xam te ne tëmbalal na leen ko. Loolee nag ki nga xam te ne moo di Sa Ndiogou daal dina ci àddu ci naan kat nguur gett nan def ndànk te bañ a yaakaar ni ñi nga xam te ñoo di force de l'ordre yi dañoo daal di dominer ñi nga xam te ñoo di way manifestation yi ci aju, ndaxte la ko waral moo di ni léegi nga xam te ne moo di jege si tabaski gi ak it ñi nga xam te ne ñoo di ndaw ñi amatuñ temps ci yenn di. Loolee moo waral ba li nga xam te ne moo di mobilisation boobu dal di wul am solo, dal di wul bari. Waaye daal nan xam ni bu lii bu tabaski weesoo, bés bu defaatee benn manifestation, nan xam ni nan dajeek ji jeunes yu bëree bëri yoo xam te ne ndar nañ caa teew, ndaxte li waral li nga xam te ne ay jeunes teewuñ ci lii mooy lii di événement tabaski yi, ñenn ñi dem di taaba taaba ay xar ak ñenn ñi di wuti xar, yooyu yëpp jamono ji moo leen gàllankoor fang ba mënuñu cee dem. Waaye bés buñ ko defaatee ñii dina mobilisation bi dina nekk boo xam te ne bu rëy rëy la. Loolee la xam ne moom mi nga xam te ne moo di Sa Ndiogou. Te it ñu xam ne comme noonu nga xam te ne noonu la fi defaan rek, nan bañ a moytu, nan moytu ñoom nguur gi li leen daloon bëri passé dalaat leen ci bu naan li fi amaan du fi amaat ak yi amaat ak ya ci aju. Fi ne daal li nga xam te mooy régler mbir mi yépp moo di ni maanaam daal ñu teel a régler situation bi bala moo dégénéré wu di indi yeneen ci ay problème. Loolu moo fi nekkoon ci ay xibaar ci seen YouTube Tas Info. Wéy leen di abonné ngir man di am lépp loo xam te ne jëm na ci ay information ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jërë ngeen jëf.